Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu lu bari, di leen ziara, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala Yàlla na ñu boole jéggal. Ñu ngi ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu may ñu ñu teewee ko ay at yu bari te ànd ak wér, ànd ak xéwal yu yaatu lool. Ñu ngi dagaan suñu Borom yëngatu yi ñu def yëpp ngir bis bi, Yàlla nañ ci am ngërëmam. Ñu ngi leen di sant lu bari, di leen ñaanal lu baree bari, suñu Borom dolli leen ay tawféex, dolli leen ay xéewal, may leen ubbeeku zahir ak bu baatin, ubbeeku xam-xam ak alal, na leen ko Yàlla defal te sàmmal leen boppam. Waaw, mel na ni kàddu yi mën naa bañ a bari tënku, waaye lépp jëm rek ci fàttali, ndax fàttali kat sunu Borom tabaraka wa taala daf ko fonk lool, sant ko ab yonent bi ne ko dee ko def ndax dana jëriñ aji gëm. Kon saa su ay jullit dajee war nañuy fàttali wante. Fàttali nag ba ci ëpp solo mën a jëriñ nit mooy ngay fàttali nit ki lu koy gën a delloo ci boromam, ndax àdduna kat jublu ko ba fàtte sa borom lu mu niru niru lu rëy neen rekk la. Bis bii nga xam ne nag mooy bisu tabaski, tabaski dama wax ne njàngat mu rëy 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 la ci jullit ñi war a def, ndax ni ñuy sonnee ci waajtaay wi, ndax ni ñuy sonnee ci waajal ko, ci yëre yu nu sol, ci dàll yu nu sol, ba ci sax ñenn ñi di ci defar seeni kër ak seeni néeg balaa bis ba, sonn lool ci ay xar, ay junni junni xar di wàcc ci réew mi. Loolu ndax dëgg-dëgg jëfe ndigalu sunu borom moom lañ ci jublu ñun wala lan? Li tax mu nekk sunna de mooy jëfe ndigalu Yàlla rek la. Ndigal lu diis la woon nag ba muy wàcc ca kam wàccoon, ndax mag mu dem ba am 100 at, am doom ju góor, sopp ko lool, mu taaru lool, ngay di ab yonent, mu mel ni Yàlla xamal na la it ne doom ji leeru nëbbu waa ngi ci moom. Sunu borom moomu fi doom tollee ci nga gën nga di ko yaakaar, mu jox la ndigal na la rendi ko. Rendi ko la ko wax de. Xam nga bu doon rey ko rek sax mën nga koo bett rek jam ko dara lu mel ni fetal mbaa nangam mu sedd ci saasi, waaye tër rendi lu doy waar la. Te xoolal fi mu ko Yàlla waxee, falamma balaga maahu sa'ya, mooy bi mu demee ba am kàttanu di ànd ak moom pour jàppale ko ci lépp lu mën a nekk. Sa doom su demee ba dëgër ba nga xam ne ko naan diw kaay jàppal ma ba def lii, diw kaay defal ma lii, diw kaay joxal ma nangam, foofu la ko waxee. Inni ara fil manaami anni asbahuka, loolu la ko wax. Fanzur maza tara. Kon ndigal lu diis la woon, waaye Yàlla da doon raxas cofeel gu tar gim am ci doom. Cofeel googu la Yàlla di raxas, mu ne ko cofeel gum mën a doon gu dul Yàlla da nga ko war a rey ci sa xol. Fekk rendi woo cofeel googu rek mu jaar sa digg ak sa borom. Kon saa sooy rendi xar mi, yow borom kër gi, yow muy arfaan, yow muy tabaski, bi nga tëree xar mi di ko rendi, xoolal ndax lépp am na loo bëgg loo xam ne lii dox na sa digg ak bëgg sa borom lu des ci yow wala déet.
Loola nga fas yéene rendi tey, ndax loolu la la suñu borom sant. Kon bu ko jullit ñi di kër kër yi, nañ xam li ko sabab lan la. Mooy ndigalu sunu borom lu wàcc ci ab jaamam, mu jëm ci faat doomam, doom jaxit nangu ndigal la ni ko baay ji nangoo. Kon loolu mooy tabaski. Ñett a ko seqoon: Ibrahima ak soxnaam sa Haajara ak soxna doom ja Ismaayil. Ñett ñëpp nag dañoo nangul Yàlla ci ndigal loolu. Moo tax falamma aslama wa tallahu liljabina wa naadaynaahu an ya Ibrahim qad sadaqta ruya. Xam nga Yàlla wax ne ca kanam ne inna hada la huwa albalaau almubin wa fadaynaahu bi zibhin azimin. Loolu balaa bu bir la, bu leer, bu rëy, mooy rendi sa doom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu gisee ñu di ko tuddee Ibnu Zabihayni, doomu ñaari ñi ñu rendi ña, mooy Ismaayila moom nga xam ne mooy maamu arab yi, ndax moo sañ ci Makka ba ko fi Ibrahima di yóbbu ak yaayam, booba ak ndend kese la ak i montagne. Ismaayila moomu moo ko meññi ci ay maam, moo meññ waa Quraysh. Bu demee ba Abdullahi mi ko jur, moom itam sunu borom joxoon ndigal baayam Abdul Muttalib pour mu rendi ko moom it, ndax moo ko dagaanoon ci boromam. Kee Yàlla jotee ko am xar mu nekk tabaski tey, kii ñu jotee woon ko 100 gëlëm, sharia ne ku rey nit te tayoo ko di nga joxe diya 100 gëlëm. Gis nga ñoom ñaar, pour nga xam ne nit ñi sax dañuy yëngatu waaye xamuñu li ñuy yëngu, ba wutuñu ci sax ngërëm, ba wutuñu ci jëfe ndigalu Yàlla. Tey rey nit te tayut ko sax, joxe 100 gëlëm sax, boo ci demoon tribunal yéeg ak wàcc doo ko am. Te man nga caa dem tribunal yéeg ak wàcc te tax nga am ko ci. Waaye bi nga xam ne moom boo ko jëfee sa xol fees ci, nga bëgg ca def ca lu ne, danga ci sonn daj ca lu nekk. Nañu góorgóorlu bu baax, nañu góorgóorlu suñu digg ak suñu borom, nañu góorgóorlu suñu diggante ak suñu borom, fexe ba jébbal Yàlla suñu bopp. Yàlla kat mooy ki moom lépp. Wolof day wax ne ki moom lépp boo ko séddee tuuti mu bañ. Yàlla moom la moo war a séddee, waaye duñ ko sédd as tuut téye li ci des. Ndax Yàlla sàkk gi mu sàkk jaam yi, te wax ne sàkk ma ne lu dul ngeen jaamu ma, bëgg nguur taxul mu def ko. Ndax borom ba mu nekkoon balaa moo sàkk, moom la nekk gannaaw bu mu sàkkee ba noppi. Kon du bëgg nguur. Waaye li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne sama xeet yi yépp dañ dugg aljana ba mu des ku bañ. Ñu ne ko ah, ana kan mooy bañ yow ki Yàlla yónni? Mu ne képp ku ma topp di nga dugg aljana, ku moy samay ndigal nag kookaa bañ, kookaa ba lànk na moom du dugg aljana. Kooku moom moo lànkal boppam ne du dugg aljana, ndax Yàlla dafa yombalal yoon wi ñuy yóbbu aljana, teg ko ci topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko wan gannaaw rek weneen yoon nga jëm. Kon nag ñu gën a yokk sunu góorgóorlu suñu diggante ak sunu borom, jagleel ko suñu lépp ak suñu fépp. Cheikh Moussa radiyallahu anhu kat daan na wax ne li jaam bi ragal fa mu dëkk moom la Yàlla bëgg ci boppam.
Mu ne jaam bu nekk fa nga nekk, dëkk fa ci koñ mbaa ci kër mbaa ci dëkk, bu fekkoon ku fa faatu ñu jiñ la ko ne yow la, ku fa yàqule ñu ne yow la, ku fa réer la dara ñu ne yow la, bu yàggee nga tuxu dëkk ba. Mu ne waaye Yàlla loolu la bëgg nag, moom daa bëgg lu am rek ñu ne ko moo yow la Yàlla. Ñun nag balaa ñu ko wax suñu pexe jeex, waaw, suñu pexe jeex, ñu soog ko koo féetale, waaw, soog ko koo féetale. Waaye njëlbéen gi moom doo ko ko ma féetale mukk. Looloo taxoon Yonent bi doon jàngale naan as-sabru inda sadmatil ula. Ngay fexe mbir mi su jógee rek, bu sa xel daj kenn, bu mu daj dara, na daj Yàlla rek. Ak nu jëf ja mën a mel, bu la neexee ak bu la naqaree. Ndax loolu dafa bokk ci ponk ngëm, qawaidul imaan yi dafa bonk ca, daf caa bokk. Lu mu mun a doon, neex na la, naqare na la, nangul sunu borom la. Loolu saa su manqué ci yow, manqué nga benn ponk ci ngëm. Te ngëm nanguwul mocce bàyyi leen na. Te Yàlla ak al iman da koo ñor de. Alquran Yàlla wax na ci yaa ayyuha allazina amanu 80 yoon yu teg, baamu na ko ci. Benn yoon rek ngay jàng yaa ayyuha allazina kafaru ci kaamil bi yëpp. Yaa ayyuha allazina kafaru benn yoon nga koy jàng. Te xam nga kañ la ko Yàlla di waxanteeg ñoom? Yowmal xiyaam. Ndax lam leen ciy tegal mooy laa ta'tazirul yawma innama tujzawna ma kuntum ta'malun. Waaye li mu wax yaa ayyuha allazina amanu di oowee gëm yi, baamu ko lu baree baree bari bari, digle rek mbaa tere. Digle rek mbaa def leen nangam, bu leen def nangam. Kon ngëm suñu borom da ko ñoral, da ko ñor lool. Waaw, ngëm nag du mat lu dul da ngaa gëm juróom-benn yooyu yëpp dafa nekk ci yow. Ndax gëm Yàlla mi nga xam ne mooy aji sàkk ji, mu ëmb nga gëm yee yëpp. Sañuloo ne gëm naa Yàlla, mais yee moom dëgg-dëgg d'accord ma ci. Kon sa ngëm Yàlla kay du mat, Yàlla du nangu. Kon nañu gën a jël dogal yi, jël mbir yi teg ko ci Yàlla te am yaqin. Waaw, am yaqin ci sunu borom, wóolu ko ci lépp te xam ne lu mu sàkk ngir yow rek dana la jot, dana agsi. Qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Fi jamono toll it nag, wax dëgg, yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk di ay ndaw, li ngeen war a gën a sonnee mooy xam-xam. Gannaaw bu xam-xam jàllee, nangoo liggéey, ndax loolu moo tabax àdduna. Sëñ Tuubaa daa wax: al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlubaani. Kon yiw àdduna ak alaaxira ñu ngi koy ñoddee ci xam-xam ak jëf. Xam-xam ak jëf. Xam nag li tax mu neex mooy da ngay lu wax bari bari yow nga xam fooy teg sa tànk. Lu wax bari bari rek yow di nga xam fooy teg sa tànk. Boo ca mënta tontu it, yow na nga cay doxee di nga ko xam moom, daal di jàmbure. Waaye boo xamul, soo déggee ñetti kàddu yu wute rek nga daal di jaaxle, doo xam fooy teg sa tànk. Soo amee boo ci war a tontu it, doo xam noo koy tontoo, ndax xam-xam amut. Kon nañ sonn ci wut xam-xam bu baax, ndaw ñi yëpp, ndaw ñëpp. Su ma waxee xam-xam nag, xam-xamu jàng bii ci téere yi, waaye gannaaw bu rafetee nag, xam-xamu xaqiiqa sa digg ak sa borom, ndax loolu rek mooy sellal sa jaamu Yàlla. Loolu rek mooy tax jaamu gi ngay jaamu sa borom mu sell, mu wér.
Ndax jagleel Yàlla mbir yi moom kese te jagleel ko lépp doo xaaj dara, loola moom aqiiqatu rek, tasawuf rek moo la ci mën a yóbbu. Moo tax sa kilifa yi doon ñu yar ci loolu. Kon boobu mooy xam-xam bi gën a rëy. Booba nag moo li ko ëmb benn baat rek la, mooy kalimatu laa ilaha illa Allah. Moo taxoon sun borom waxoon yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa'lam annahu laa ilaha illa Allah. Xam maanaa yi ca làmb yëpp nag te di ko tudd, loolu la Sëñ Tuubaa doon wax naan fa kullu man zakaraha mu'taqida matmunaha daqala jannata xada. Kon nangu koo tudd ci sa làmmiñ ba pare am pas-pasu ci lépp lu ca làmb, ndax dafa làmb lépp. Sëñ Tuubaa ba mu koy dénk benn mbokk, daf ko waxoon ne ko, ba mu ko waxee mu dénk ko, daf ko ne del taqoo laa ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Daf ko laaj na ko ndax xam nga lan mooy maanaa boobu? Mu ne déedéet. Mu ne ko laa ilaha illallah maanaa bi ci gàttal mooy loo jaamu lu dul Yàlla da nga dem ba xam ne Yàlla rek a mat a jaamu. Muhammadu rasulullahi, soo ne dinaa jaamu Yàlla waaye du ma laal sunna yonent bi, di nga dem ba xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla yónni ci jaam yi. Kon mu ëmb lépp àdduna, mu ëmb lépp àdduna. Boo gisee suñu borom ya léebu ko ci làmmiñu yonent sallallahu alayhi wa sallam, mu ne asamaan si ak suuf si buñ leen tegoon ci benn plateau blanche, jël laa ilaha illallah teg ko ci beneen plateau blanche ba, mu ne laa ilaha illallah dina ko wat, mooy moo ko gën a diis. Kon loola lam lay tegtale mooy asamaan ak suuf ak la ca biir te du asamaan du suuf, loolu lépp baat bi da koo ëmb moo tax. Kon loolee nag jëm koo dund dëgg-dëgg mooy aqiqa, loola mooy liggéeyu kilifa yi li leen taxoon a ñëw, sëriñu tariixa yi, pour samp ko ci xolu jaam yi. Ndax lislaam tawxiid googu la njëkkee balaa sharia di ñëw ci ñoom. Tawxiid googu nag léeg-léeg sharia muur ko ba mel ni dootul, maanaam nekkatul lu taxaw. Su boobaa nag may waral beesal gi ngay di jégg ci diine di am, mujaddid yi loolu rekk la di indi. Waaye fekkuñu woon nit ñi bàyyi sharia dara, lépp loo xam ne nii ñëw nañ fi ci sharia dañ ko jëfee, mujaddid boo fi mën a dégg rek fekk na ko fi. Ba muy woo jaam yi ci leneen, fekk na booba alquran ñu ngi koy jàng ba moom dañ ko koo jàngal, fekk na jàkk yi ñu ngi ciy julli ba amoon na moom imaam bu ko doon jiite, fekk na nit ñaa nga doon woor, mboolem ponk sharia yi fekkoon nañu di ko def, waaye lam yëgoon mooy nit ñi ñu ngi yëngatu waaye seen tawhid dem na. Te bu ñuy yëngu te amuñu tawhid, seen yëngu ba neen lay doon, du am njëriñ. Loolu moo doon seen liggéey ñoom, loolu rek moo doon seen liggéey. Kon bu ñu demee ba jamono toll foofu, saa suñ fa toll rek suñ borom dana yebal benn jaam boo xam ne lay yëg, lay mission am mooy fàttaliwaat nit ñi wéetal seen borom googu, tawhid googu, ñoddiwaat leen nit ñu ñëwaat, yëgalaat leen ñu amaat beneen yëg-yëg seen borom tabaraka wa taala. Loolu bépp waliyu, bépp mujaddid bu ngeen dégg mu ñëw ci kaw suuf, loola mooy mission, loolu la ko Yàlla santoon. Sëñ Tuubaa mii radiyallahu anhu kat ba muy wax ne suñ borom nee na ko fasda bi ma tuumar, tam loolu la waxoon yonent sallallahu alayhi wa sallam. Booba kat lépp lu nuy war a jëfee ci sharia booba fekk na moom mu ngi koy jëfee moom ci boppam, fekk na it réew mépp di ko jëfee. Waaye nag wéetal Yàlla dëgg-dëgg, kennal ko moom rek moo leen dese woon. Wakkiilu googu la Sëñ Tuubaa ni mu ko jàngalee ba jëmmam wane ko bu baax a baax a baax, weesu ay jëfam ak i kàddoom, waaye jëmmam dafa wane Bu baax a baax a baax a baax, bàyyee sa bopp Yàlla. Yàlla doy la ci lépp. Nan la ko jëmmam wane? Loolu moo tax Yàlla boole woon ko ak nasaraan yi ñuy ay noon ci moom, te dara taxu leen woon a jóg lu dul faagaagal jëmmam jooju. Te lépp luy faat jëmm def nañ ko ko, luy làggal jëmm it def nañ ko ko, luy tumurankal jëmm def nañ ko ko, te amul benn jeexit ci yaramam. Kon xam nañ ne am na kuy aaree, am na koo xam ne kum lu mu làq nga làq. Jënga su noor jotee ba forkati gerte yi ñuy tuddee kisikat yi dem ci tool bi yor seeni ngoos yi, noor a kisi ba jant ba nde séebét jot. Am na tool yoo xam ne gont nañ fa wala ñu xëy fa ak seeni ngoos yi kisee kisi ba ngoon jëlewuñ fa dara, ñu ne fii jeex na. Te bu Yàlla ji tawee am ay saxayaay yu fa nekk, Yàllaa leen làqoon foo xam ne kisikat du leen laal mukk. Moo tax Sëñ Tuubaa doon wax ne jaam bu nekk ni mu mel ci boromam, te loola mu ngi ko doon waxee bañ ko yóbbu te di ko wax ne ko loo mën ci ay musluwaay nanga ko def, ndax tubaab bi lay woolu de pas-pasam ci yow mooy faat la, su la mënta faatee fii mu sànq la ba say bokk dootuñ la gis. Fa la jàngale woon ne boo jëloon sa garab gii, garab gii biñ ko fiy jëmbat cer bi ko ëpp. Mu ne boo ko jëmbatee bëgg mu am ker, lam laaj ci suuxat ak jubbanti ak aar ba yàqkat du ko yàq, garab gee koy sàkku ci yow wala yaa ko ciy bëgg di ko ci def? Mu ne garab gi du ko sàkku ci yow de, du la wax roose ma tey, du la wax maa ngi daara jubbantil, du la wax xar maa ngi may lekk kaay dàq ko, yooyu yëpp du ko wax. Waaye yow yaay sonn di giryaase, di roose, di jubbanti, di takk bant ci wetam, yaag moom bu naree sëqeenum la neexul nga taaye ba keroog mu lay jox ker gëm nga bëgg, mbaa mu jox la meññet ma nga bëgg. Mu ne Yàlla bu nammee samp ab jaamam mooy gën a sonn nit ki ni muy sonnee ci garabam gum bëgg ker. Loola olof da koy léebu, waaye gëmu ko nag. Ñu ne olof li muy wax lépp bu ko gëmoon buur lay doon. Xam nga olof nee na suul ker du ko teree feeñ, waaye fu mu toll moom ma ngay jéem a suul ker, parce que moom bu ko waxee mu ngi ko jàmmee, mu ngi koy jàppee jëmmi ker gii rek tiim ko lu suul, te fekk du foofu. Te foo toll yow yaa ngi bëgg a suuxal lu Yàlla di yëkkati, yaa ngi bëgg a suuxal lu Yàlla di yëkkati, te yow sa làmmiñ a nga naan suul ker du ko teree feeñ. Sa làmmiñ a nga naan ragal yépp Yàlla la, te ci ragal nga dëkk. Yooyu yëpp di ay baatu wolof yoo xam ne wolof a ngi koy wax, mais muy kàdduy tawhiid yu ko war a jëriñ, waaye du ko dund. Kon dafa mel ni waxi tàmm rek la. Waxi tàmm yooyu nag nga xam ne dañuy dem ba la ko taxoon a jóg mu war la koo jëriñ defatu ko. Loolu mooy indi mujaddid yi di ñëw di beesalaat, xam ne nit ñi tàmm nañ koo waxee rek, waaye déedéet. Da nga gis ku mën a wax ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, waaye jëfam du méngoo kàddu yooyu. Kon dafa waxi tàmm rek la ci moom. Ponki sharia yi Yàlla sant ñu, julli la, koor la, azaka la, aj Makka la. Benn bu si nekk rek bi ko suñ borom santaane dafa wax ne am na lu mu war a def ci nit ki koy def. Inna salata tanha anil fahshaai wal munkar. Kon ki koy def mooy waa jiy julli ji saa su ne te jaarut diggam ak fahsha ak munkar. Du julli moo amatul, moo mënatul loolu. Moom moo am feebar bu tax julli mënu koo defal loolu. Yàlla daf ne ci azaka: xuz min amwaali sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kon looloo ko tax a jóg. Te yow nga gis joxekat boo xam ne mën nay may ay millions fu mu dem, waaye saa su ne dégg nga muy ak sell di ko gën a sori, ak laab di ko gën a sori. Kon am na lu xew. Kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laalakum tattaquuna. Kon koorkat bi bu fekkee yëgul ragal Yàlla ci boppam, lu koor def?
Yow mi jóg di aji Màkka, Yàlla dafa waxoon ne fa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Fa man farada fiihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil hajj. Nga gis ujaaj bi, bi mu tàmbalee waajtaay fii la tàmbali rafas googu, fii la koy commencé. Dagg sant bi fii la koy tàmbalee ci aéroport bii, buuxanteeg saaganteeg buuxan nangam, ba keroog ngay wàcc Makka ak Medina. Dëkk ak nit sax benn hôtel, yéen ñëpp aj tax leen a jóg, te wóolu wante du am. Léegi naa booy sangu ci douche sax dañ lay wax ne sa caméra bi bu mu lang ci gannaaw bunt bi, sinon ñu dindi xaalis bi. Te yéen ña fa ñëpp ñëpp ay ujaaj ngeen. Kon tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa gi amul. Médicament yooyu nag nga xam ne dafa dem bañ foog ne médicament bi moo primé, moo tax mujaddid bi ñëw ne leen déedéet, médicament bi primé wut. Jëmm ji nga xam ne moom la war a faj, moom ci boppam moo war am lu jiitu ci moom mu soog a naan médicament boobu. Xam nga docteur yi parfois bu ñu la joxee garab dañ lay wax naan bo am na garab yoo xam ne da ngay commencé lekk ba ci digg bi nga naan garab bi soog a continuer lekk bi. Am yoo xam dañ lay wax ne lekkal ba pare naan ko, naan ko. Yi dañ lay wax ne balaa ngaa lekk na nga ko naan. Kon médicament bi soo ko defee lu wuteeg loola te yëgoo mu fajal la dara, garab ga baax na. Ci yow la. Ci yow la. Te it ki yore feebar boo xam ne paracétamol xëy na wala antibiotique moo ci baax, moom mu dëkkee naan paracétamol rek mën na koo fajal tàngooru yaram ak seral méttit ba, waaye feebar la ca biir li antibiotique war a faj moom du wër mukk. Kon wet googu ñu bàyyi ko xel bu baax. Am na loo xam ne it ñu ngi ko doon junj fii sànq ci biir mbaar mi, ci biir fi ñu doon xewloo ci bëccëg bi. Mooy jamono bii fi ñu toll, nga xam ne yéen a ngi doon dégg jamono yi ci gannaaw ni ñu def ay pétition. Pétition mooy def ay signature yoo xam ne dañoo bëgg a wax ñi nekk ci Assemblée nationale bi ne leen loolu ñuy tuddee ngóor jigéen, dañoo bëgg ñu def ko muy criminel, ñu criminaliser ko. Bi maanaa képp kuñ ko jàppee nañ la atte atte ku rey nit. Ngóor jigéen a gën a bon rey nit 1000 bi yoon. 1000 bi yoon, waaw, moo ko gën a bon. Ña ko doon jëfee bi Yàlla yabalee ci ñoom malaayika yi, jàng ngeen la Alquran nettali noonu la leen Yàlla def: fa ja'alna aaliyaha saafilaha wa amtarna alayhim hijaratan min sijilin mandudin musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min zalimina bi ba'id. Xoolal rek suñu borom, fa ja'alna aaliyaha saafilaha, mooy damaa wëlbati suuf sa li féetee woon kaw féete suuf, maanaam kon dañ leen a këpp. Yàlla dafa këpp dëkk ba ba pare mu ne doyu ko, mu taw ci seen kaw ay doji safara pour ñu seey. Allahu akbar. Loolu la leen alagee. Ngóor jigéen fu mu ne, bu Yàlla di alag réew mépp foofu lay alag, ñëpp, du bàyyi kenn. Mais Yàlla bi muy wax ci Alquran, ku rey nit te tey ko, moom rek la wax. Kenn kooku rek la wax. Wa man qatala mu'minan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannam. Kooku benn moom kenn la. Kon nag te yooyu fu mu toll nii nit ñaa ngi koy wax ci réew mi mu bari lool, ndax dégg nañ ci ay wax, amuñu, xamuñu ci lu, gisuñu ko bët, waaye de buñ demee bay wax ne am na ay mbootaay yu nekk ci réew mi ñoo xam ne ay mbootaayu góor jigéen lañu, nangami mbootaay sax lañu wax, du benn du ñaar. Kon doy na war. Yooyu nag su amee ci réew mi wala réew mu am, yi ngeen fiy dégg nii yëpp munta ñàkk. Fekk mbon gaa ngi am, nattu yi day yokk rek, waaye du dellu gannaaw.
Su ko defee Yàlla nag day yombal xaalis nag, xaalis bi bari. Ngay dégg benn nit bu mën a taxaw ci benn place léegi maye fa 200 million te du ko tax a jeexal, du yëg na sax joxe na xaalis. Nga xam ne benn weer rek mën nga koo dégg ci ñetti jataay yoo xam ne jataay bu ne joxe na fa 200 millions, te ba léegi mi ngi nekk borom alal. Nga gis koo xam ne kii da nga koy xam ab diir mu fàddu la, te doo mën a wax ne ci métier sàngam laa ko xam wala ci xam niveau xam-xamam fii la toll, mu yore millions yu baree baree bari wala ay milliards. Yomb yomb googu alal ji yomb nag, ñu foog ne dafa dàq mbugal mi, fekk loola ab fiir la ko Yàlla di fiir, di ñuy fiir rek la. Léegi nag waaye fekk na mbugal yi li Yàlla dencal jaam yi ci jëf yu bon yooyu ñuy jëf, daf ciy bokk, daf ciy boole yombal alal ji, parce que alal day yombal mooy Yàlla ji, da koy gën a tasaare, gën koo yombal. Xam nga Alaaji Ibrahima Sakho rahimahullahu taala wa radiya anhu daan na waare ba ci digg bi mu ne ñi borom alal yi góorgóorlu leen, bàkkaar da leen a yomb lool. Mu ne waaye ñi amut it nañ góorgóorlu, tiyaaba daf leen a jafe lool, ndax balaa ñu laa gërëm nga joxe te amuñ luñ joxe. Waaw, noonu la ko doon waxee. Waaye borom alal moom, ndax lu tax mooy da ngay gis koo xam ne ki mën nga koo xam sax ci muy maye alal ji baree baree bare, waaye da ngay dox tuuti rek gis ñoo xam ne mu ngi leen di liggéeyloo, war leen a fay lu tuuti, yoral leen àq seen àq. Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu mi nga xam ne suñu borom da koo xamal lépp, bi ko buur ba defee ñëw ba ci moom yëkkati aw fas jox ko ko àddiya, te fekk am na ñett ñoo xam ne mu ngi topp, ñu ngi topp ci kawam yendoo dox, mu leen di dox loo rek, te kenn ku ne benn téeméer rek la la war a fay, la la war a jox. Waaye comme moom Yàlla da koo yee, bi ko buur bi joxe àddiya fas, mu toogloo ñett ñooñu ne leen toog leen, tàqale leen ak buur bi, ñoom ñu toog. Daal di jël fas bi jox ko jeneen jëmm ne ko na ko ko san wecceekul. Kooko weccee ko fas ba ñëw muy 300, mu séddale leen ko ku ne 100. Yàlla ku maandu la, waaye dafa sew maandu gi bu koy wane. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam dafa mas a wax suñu borom na ko: Yàlla, damaa bëgg nga war ma sang maandu te dëgg-dëgg. Mu ne Yàlla na ko: demal ca tefes ga nga làqatu foofa, ma won la. Nee na mu dem ci tefesu dex gi làqatu. Benn jàmbaar dawal fasam ba agsi, wàcc dugg ci dex gi, sangu ba set, génn war aw fasam dem, mbuusu xaalis ba mu yoroon wadd fa. Bi mu demee tuuti rek beneen waaye daal di ñëw dugg ci tefes gi sangu, génn gis mbuusu xaalis bi daal di ko for dem. Ñu toog tuuti beneen ba am ku ñëw dugg ci tefes gi sangu, balaa moo génn borom xaalis ba fàttali ko na xaalisam wàññeeku. Bi mu ñëwee dajeek moom muy dem, mu ne ko: ah sëñ bi, man fii léegi laa fi jógee, dama fee fàtte woon sama mbuusu xaalis. Mu ne ko: ah man de maa ngi nii ñëw naa fa sangu bay dem, waaye gisuma fi dara, maa ngi nii yoruma dara. Mu ne ko nag yaa ko jël, na nga ko génnee, ndax bi ma fi jógee léegi kenn mënu fee ñëw ku dul yow. Waa ji sikki sàkk mu rey ko. Yonent Yàlla Musaa na: ah sunu borom, seetaan nga de, kii ñu rey deful dara. Yàlla ne ko: waaw, da ngaa xamut lim def, waaye xaaral ma wax la ko. Mu ne ko: gis nga borom xaalis boobu yoroon xaalis bi nga xam ne mooy jàmbaar jooju, xaalis boobu muy fàtte, ki ko for bàyyi waa ji da koo yoreel bor ba mu ko fayu, da ko doon liggéeyloo fayu ko, moom laa ko delloo. Mu ne ko gis nga kim rey nii, kookoo rey baayam moom, ma jox ko ko mu fayu. Kon fayal na baayam bor ba mu yoraloon waa jële surga ba, fayul baayam ki ko rayoon. Mu ne ko ah xam nga loolu de alimul xayb rek ko mën. Waaw, ku Yàlla yee nag da nga mën a àttee noonu ba ko Sëñ Tuubaa àtteelee moom itam. Waaw.
Dafa am benn xissa ci baatin, dama koy nettali léeg-léeg, mos naa ko nett am ko ma ne am na xissa yoo xam ne nag comme yooyu dafa baatine trop, kenn waru koo wax, waaye ma ne ah, buñ ko kenn waru toon wax jógee ci sëñ Fallou ba agsi ci man te man tooguma ak sëñ Fallou, comme niñ ko nettali ba agsi ci man naa ko nettali rek.
Dëgg la kay si.
Ah.
Waaw.
Waaw, mu ne sëñ Fallou dafa xëy rek, loola moom taalibe yee ko moom, jëfe ndigal dafa diis de. Mu ne dafa xëy rek oo kenn ab taalibeem bu ko nangul lool. Mu ne ko sa soxna diw sàngam tey bu leen fanaan, na nga ko yeey, fase ko. Xam nga kuñ xool soxna si nga gën a bëgg ci kër gi, amu leen benn problème, sëriñ bi ne la fase ko, di nga xalaat. Waaye moom gannaaw xam na lan mooy diggante sëriñ ak taalibe, dafa ñëw rek daal di fase loolu. Ndaw sa eddawu ba eddaam jeex, sëriñ bi gën koo xorom loo, daal di awoo beneen taalibe may ko soxna si. Waaw, bu doon suñ jamono dana ah, mais sëñ bi li ma def man kay kii moom pare naa ci moom, loolu ngay wax. Waaye atte baa ngi ci kanam. Biñ demee mu ne ab diir soxna soosa daal di ëmb. Bi mu ëmbee ba am ay weer, jëkkër ju mujj ji faatu. Ndaw si am doom ba bis ba del si, sëñ bi daal di ko may ku ko njëkkoon a yor, mu demaat këram. Mu soog koo firi li tax mu def loolu. Mu ne ko suñ borom daf ne kii ndaw si daa war a ëmb doom ju dul gis baayam. Waa ji faatu war na fee bàyyi doom jum dul gis, te ci kii la ko war a am, te yow sa fan jeexagul. Mu dem jëli doom jooja, kee dem alaaxira, mu dellusiwaat ci say loxo. Waaw, loolu de benn kilifa ma ko nettali, koo xam ne baayam bëkk néegu sëñ Fàllu la woon, te biir kër sëñ Saaliw it nag la ma ko doon nettalee. Du ko Yàlla wee nga xam. Xam nga léeg-léeg dañu xëy bu kenn xamu ko, dëgg la, Yàlla dafa wax ne aalimul xaybi fala yuzhiru ala xaybihi ahadan illa man irtada. Am na arfu set ca kanam.
Waaw.
Illa man irtada. Loolu mooy kuñ déey rek, olof def ne kuñ déey nga ñeme. Lu tax nga ñeme? Parce que dañ laa déey la ca kanam. Yonent Yàlla Muusaa ba ko Firawna dàqeek noon ya, mu daw ba jub géej ga, ñu ne ko hee, gaa yaa ngi nii di ñëw, ndox maa ngi suñ kanam, inna la mudrakuun. Bi ko Yàlla déyee dafa leen wax ne kallaa inna ma'i rabbi sa yahdini. Maa ngi ànd ak sama borom te xam naa ne dina ma won yoon. Yàlla ne ko nag tey ba laa lay wan yoon, waaye waxal gaa yi bu ñu ragal. Biñ ne ba sës ci géej gi, sunu borom waxu ko sóobul ci ndox mi de, ndax boo waxoon sóobul ci ndox mi dina am ñu ñemewut a sóobu. Daf ko ne idrib azakal bahra fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka tawdil azim. Jëlal yat bi rek dóor ci géej gi, mu dóor rek, xam naa waa ci kenn daa yor, kii war a xal géej gi dafa yor yat woowu xëy na. Mu ne bi mu ko dóoree, mu ne géej gi na faq, lii aju doonu montagne côté bii, lii aju doon montagne côté bii, xàll bi yaatu mu dem. Daal di jàll. Ku loolu mooy olof ne kuñ déey nga ñeme. Waaw, kuñ déey nga ñeme. Bu fekkoon déeyuñ ko woon sax, mën na am bu affaire bi ubbee ko, xel mi dina sikk sàkka, mbaa duma dem ba ci digg bi, ndox mi wàccaat. Su ko defee xeet yooyu, ñu di ko bàyyi xel ci jamono bu yàqu bi. Ci jamono bu yàqu bi ñu di ko bàyyi xel, ndax réew mi kat fi mu toll nii ni muy doxee ak li ngay dégg lépp, yow da ngay tiit. Waaw, da ngay tiit ndax doo xam nit ñi ci ban ngëm-ngëm lañ toll, lañ nekk jamono bi. Ci yàqu-yàqu yi, ñeme lu ñaaw di ko wax, di ko jëf. Loo yaakaar ne jullit war ko mën a def rek, ñu ñeme nañ koo def. Loolu nag, dëgg-dëgg, buñ continuer di ko def, nattu yeeg mbas yi wàcc nii, suñ borom da koy wàccee rek. Waaw, daf koy wàccee rek, dañu ko nattoo rek, dañu ko mbugalee rek. Waaw, koo xam ne kii delluwul gannaaw tuub, mën naa dund ci tiit, ci lay dëkk, di ci dëkk, di ci dëkk ba keroog yowmal qiyaama mu dem safara. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Su ko defee kon ngeen bàyyi xel seen bopp, Bàyyi xel àdduna, bu leen ci dara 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 xir ci bëgg àdduna tax laa def loo xam ne ak mooy Yàlla la. Daraay, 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 daraay àdduna jarut mbugalum yowmal xiyaam. Daraay, daraay àdduna jarut mbugalu yowmal xiyaam. Waaw, ndax suñ borom moom képp ku koy moy rek danga ko noonoo. Te waaw, boo noonoo ku la ëpp doole te doo ko rëcc, te bu la jàppee du la yërëm, kon noonoo ga du baax ci yow. Te moykat Yàlla boo gis dafa noonoo suñu borom. Waaw, ndax da li Yàlla digle loolu la bañ. Ki nga yar ci sa biir kër muy sa njaboot, bu fekkee saa su nekk li nga digle moom, moom lay lànk di ko def, li nga digle moom lay bañ a def, li nga tere moom lay def, mais kooku da ngay jàpp ne kii sa noon la ci kër gi, donte doom la sax noon la ci kër gi. Yàllaa ko wax de, inna min azwajikum awlaadikum aduwwan lakum. Kon yooyu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Su ko defee ngeen yokk seen góorgóorlu. Ku toll ci liggéey na nangoo liggéey bu baax. Ndax kat li nga bëgg ci teraangay àdduna, liggéey la koy jox. Waaw. Li nga bëgg ci ëllëg sa digg ak sa borom, jaamu Yàlla la koy jox. Kon nag ñaar yooyu ci nga war a jeexal sa dund. Góorgóorlu ci jaamu Yàlla, góorgóorlu ci liggéey, ngeen am lu fàggu lu lew, fàggu lu lew rek moom la ab jullit war a soxla. Waaw. Yàlla nañu ko suñu borom yombalal. Yàlla nañu ko suñu borom yombalal. Yàlla nañu ko suñu borom yombalal. Yàlla na leen Yàlla def mag. Yàlla na leen Yàlla barkeel. Yàlla na leen Yàlla sàmm. Yàlla nañ ko teewe at yu bari. Te ànd ak yokkute zahir ak baatin. Sëriñ Modou mi nga xam ne moom moo nekk sosoon lii, ñu doon ko fi ziyaar si ci bis bi. Yàlla suñu borom yokk ko yërmandeem, yokk ko ngërëm, te saxalal ko ko. Li mu bàyyi gannaaw it Yàlla nay gën a taaru saa su ne. Yàlla nay gën a yëkkati ko saa su ne. Yàlla nay gën a feeñ saa su ne. Ci barke Alquran. Yàlla na barkeem law ci ñun ñëpp, fuñ mën a dem yaa rabbi. Yàlla barke law ci ñun ñëpp, fuñ mën a dem yaa rabbi. Ñu ngi leen di ñaanal it kalima bii ngeen doon yëkkati muy baatu laa ilaha illallah. Yàlla na leen ko Yàlla gën a déggloo saa su ne. Yàlla dégg gi di gën a yokk, Yàlla gëm gi di gën a yokk, te sax ci xol yi, dara bañ koo dindi yaa rabbi. Darajaay Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ultuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana wa lana. Wa salliyan ala nabi wa sallim waqdi bihi haajata kulli muslim.